Fala budda wala ala kulli alin, ab géwél moom mooy jottali kàddu kilifa fii ci biir réew mi.
Dafa yàgg. Kilifa yi ngay wax sax dañ ko fay fekk. Dameel ak Teeñ moo leen fi jëkk. Dameel ak Teeñ moo fi jëkk kilifa yépp. Téeméeri dibi takk, téeméeri dibi tontu cib xare, géwél képp ay taxaw ci digg bi. Te du yor fetal, du yor jaasi. Ndën gale, ndën la yor pour bàkk. Di wax ka mu àndal dëgg. Ka mu jàkkaarloo mu du ko wax kii ngay xeexal mooy kan. Foofu lañ jëlee baat bi. Bu ñu xaree ba ñëw ci pénc mi ba toog nag, léegi nag ñu laaj géwél, moo xam ki daw, moo xam ki jaar ci pot bi, moo xam ki dëng, moo xam ki xeex, moo xam jàmbaar. Te bu koy nettali, bu jàkkaarloo ku daw wala mu tiit, du ko ni tiit nga. Du ko wax. Day wax lu baax, ñaax leen ba bu ëllëgee ñëpp am jom. Ba ka dawoon, bu ñu xeexaatee mu def ndam. Foofu la baat bi jóge. Dafay kàddu bi ñu yor di ko jottali, dañ koo xeex ca maam ñoom ba am ko. Boobu bu Lat Joor Ngoone Latiir di war maalaw. Sama maam Bëkkëri Kumba Njaay Gànna mi jur mag Bëkkëri mu jur Maada mu jur ma, moo ko daa bàkk. Bàkk na ko ci Sambe séeréer si nekk tata Lat Joor nangu ci dugg, da ko ni sama xiin gii danaa ko tëgg foofu, boo fekkee da nga tax si bëri.
Est-ce que
Looluy géwél. Fit moo nu ko may ak jom ak ngor ak xam suñu bopp. Nag ñu jox lu baax, nuy jottali di wax lu baax. Boo ñëwee ba ci kilifay diine yi ñu toog, ndax kilifa dana wax wala mu tontu ngay déglu lu bu ca benn baat sërxal amee, yaa ko war a defaraat, yow miy jottali. Moo tax ñu di jottaliloo chef d'État bu toogee di wax nga di ko jottali. Maanaam tey Macky Sall ñëw Touba, ma ne mbooloo mi, président mi ngi nuyoo, sëriñ bi sa doom ju baax ji ñëw na. Dama naa ko xalal fo moom bu jógee fi ma jaar lay jaar. Loolu nag mooy kaddu yi ñu amee. Kaddu yooyu nag ku Yàlla bind mënoonu koo xañ, ndax noo ko am. Bàyyi seen baax di wax baaxu jàmbur, fekk nit ku tuut dugg ci askan ñu xeeb ko, nga yëkkati ko ba ñëpp naw ko. Ku fayul géwél, Yàlla fay géwél. Fekk ko dugg ci kër xamuñu la, nga ñëw, ah, ay dara laa doon seet si yéen, xanaa xamu leen kii yonent bee maamam tàmbali way. Ñu ne ah, kii kat noonu kat dañ ko fay gisoon, xamuñu ko, mu bëggoon suñu doom ji. Nañ bari na sëy yu am, géwél yee tax mu am. Bari na bokk gu yàqu woon, géwél a fexe ba mu juboo. Waaye yow ay dara directeur mi, xanaa xamu leen li ngeen bokk. Nangam nang nga ne ah sama mbokk, nga ne waaw waaw, bu ngeen dajee da ngeen di joxante loxo. Loolu mooy rôle géwél. Waaye nag léegi nag lu bari dafa tëdd dugg ci ba yàq ko.
Soppeeku na de.
Waaw.
Lu tax?
Géwél piir ba léegi, géwél piir yi ñu ngi koy def, ñi ci dugg ñoo dul géwél. Gis noog sunu teraanga yi, sunu wata yi rek, ñu ne wayaan woom na, te dugg ci naafalaat, te géer ñi dàq wayaan léegi géwél yi. Awa ah, demal ci xew yi.
Dañ leen commencé.
Am na géer yooyu bu ñu waxee dootoo wax yow géwél, duñ leen bàyyi sax nu wax. Ñun buñ leen gisee dañ naan ñii buñ ñu jëkk a wax. Ñooñu ñoo bàyyi seen askan, toog it ci rajo yi, télé yi, wax lu leen neex.
Ñooñu ay géer yu yàqu lañ.
Ah de, ah yaa ko tudd de.
Géer bu yàqu.
Waaye daal li wér te wóor mooy géwél piir di su ko jëppi. Man su ma demee ci mbooloo, gis nit ku jóg, géwél yi topp ko ba du mën a dugg wataan, dama leen di, du ma leen nawloo. Ku wóoloo ma topp la nga dee, parce que bu nu gaaree doo ma gën oto, doo ma gën kër, du ma la topp. Su ma la waxee lu baax, boo ma waree jox, jox ma, boo ma warul demal. Su ma demee sama kër, boo ko yorul nga woo ma téléphone, da nga ma yónnee sa safoor, waaye du ma jóg topp la. Ñu ci bari nag léegi toppaate boobu dafa am ñu ci rax te du ñuy géwél. Naan la sa taaxum kaw mee, sa wata bu rafet bi, boo xefee sax ñu catu la, ndax bee yi nga am yépp la ñuy tudd. Waaye géwél piir du ko def. Géwél piir da lay wax lu la gënal sa xaalis, bay boo koy jox da ngay xëcc sa poos. Léegi nag dafa am lu ci dugg lu ci bokkul. Moo tax ku jóg ni géwél, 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 géwél. Géwél noobal la.
Mais liggéey bi yombul de, yenn saa yi ngeen juum ci de.
Ci nu ñuy juume?
Jottalante bi.
Déedéet, koo gis muy jottali juum ca, dafa yàkkamti baa gëmul Yàlla. Kilifa boo ko dee jottali, bul yokk, bul wàññi.
Yow mosoo juum?
De, doo ko dégg. Génneel ma ko fu ma juumee ci jottali.
Soo waxee aaya te xaw ma ko, Dama naan tekk ba nga jottali ma wax ko.
Ah, man am na bu ñu waxoon. Man am na bu ñu ma waxoon de.
Loolu dafa am comédien bu may ñaawal di ko yof, waaye musuma ko wax. Bu indi alxuraan ma waat ko.
Rawal.
Mais nag comédien nag bu lay toppandoo.
Juum kañ jombul kenn sax.
Mais juum jombul kenn, mais wax di ci wax mi làmmiñ métier moomul juum la. Bis boo juumee mel na ni mosoo wax lu baax. Làmmiñ dafa garaaw. Dañ ko sàkkate bëñ, indiwaat tuñ ngir bañ mu rëcc.
Ban président, ban communicateur le président waxoon waxuma loolu de, yokk nga ci de.
Ah, yooyu nag da nga koy wax kam ko waxoon. Xam nga Waaw, xam nga nag man du ma toog fenn nit ñu jël tuuma teg sama nawle.
man damay laajte kii kay laaj.
Sama nawle ma gënal géer, xalaatuma ko.
Mais yow bu ñu la joxee
Géwél bu ñu fi wax dara yow laay àndal. Ku fi xeex géwél rek maa ànd ak géwél bi xeex la.
Bu fekkee yéen seen biir dañoo gis nag ne da ngeen di xeex léegi, parce que mbir mi kat day dem ba benn instant, même ba ci yenn kër yi sax nit ñi dañuy dem ba naan est-ce que nii war nañ leen mën a nawloo, ndax cohabitation bi ngeen war a am yéen ci seen biir pour di rafetal dafa mel ni léegi da ngeen ko mujjee perte. Ma joxe
Moom mooy li ma la wax nii, dafa am lu ci dugg.
Bay xëccooy micro.
Xëccoo te bokk ci. Mais nit ku yiw su nawleem di wax dafa war na tekk déglu ko.
Ma joxe
Su jëlaatee kàddu ca nawle ba sax daf ko war a dëggal ay waxam ba pare doog a wax. Ah, man loolu lay def nag man.
Mais comme li nga wax sànq papa, xëccoo dafay am parce que boo nee diw su waxee man su ma samay wax après kenn du ko dégg, doo bàyyi.
Waaw, boo ko mais boo ko defee day am, mais boo ko defee gëmoo Yàlla. Yàlla yoroo sa gëm yor sa.
Mais léegi nag ñu ngi koy gis yéen ci seen géew gi.
Mais dafay déggoo moo tax man la lu bari def ci dugg te ngeen ni géwél la te du géwél. Yéen ku mën a wax rek ne ay nangam rek ngeen di géwél la.
Ñi ci gën a pur, ñi gën leen ci ràññee, ñenn ñi dem nañ ba duul leen baaraam tuuma, yow ak suñu papa Xaadim Samb Touba, ne def ngeen fa jëfin boo xam ne
Mu dañu ko defee xëccoo amu ca. Maa ngi lay waatal Serigne Touba. Xaadim waxut ak man de. Am na keneen ku mu doon waxal ku dul man. Maa ngi moom nag dañoo siiw ñu dee ni man a Xaadim sama aawo moo ko takk indi ko sama kër, lu fa ne moo koy lijjanti, këram lu fa ne maa koy lijjanti.
Papa, xëccoo woo leen micro.
Mukk ci àddina.
Wax na ko fii li nga wax ni.
Barke borom Touba loolu moo am. Dafa am ku mu doon waxal, kooka du man, waaye kooka nag siiwul, man lañ koy jiiñ.
Yaag moom ko jiitu ci président Macky Sall, yaag Xaadim?
Nun ñëpp ca.
Non, ku jiitu laa ku
Nun ñëpp. Macky Sall ba may ànd ak moom boobu mi ngi ci Ablaye Wade, xam nga jege woon naa Wade.
Waaw.
Xaadim boobu mi ngi ci Idrissa Seck di ko waxal lu baax.
Kon yaa ko jiitu.
Xaadim wax lu baax la wax.
Kon yaa ko jiitu.
Mais su ma ko jiite dafa war a ñëw, dañ ko war a bokk. Xaadim day am nitam. Barki démb la ma yóbbu kër Cheikh Kanté, Xaadim moo ma jiit Cheikh Kanté, Cheikh Kanté jox ko millions yu bari, mu jox ma ko bàyyi koog man. Waaw, da ngeen di dégg tal lii directeur di wax, di leen gëstu mbir.
Am na solo lool.
Parce que bu coow amee bu ñu ne woon peex nu mu demee, ma wax leen lii.
Moo tax ñu lay woo di la laaj question yi.
Nu mu demee?
Waaw, moom lañ def ni.
Waaw.
Moo tax ñu lay woo di la laaj.
Waaw, moo tax leeral naa leen ko, xëccoo wutal ma.
Léegi père, man dama bëgg a ñëwaat ci jottali gi.
Waaw.
D'habitude booy jottali par exemple sëñ Muntaxa mu tedd mi borom mbég mi, yàlla na fi yàgg loolu te wér, exemple la nga koy jottali ba mu fab ay aaya jox la, nooy def?
Damay def tekk, su ko waxee ba pare da koy tekkiwaat ci wolof.
Bu tekkiwul?
Bu tekkee ci wolof ma jaar ca, bu tekkiwul maag ñoom noo ko déggandoo.
Bu doonee président de la République mu wax baatu français nag?
Damay bàyyi ba mu tekki ko.
Bu tekkiwul nga defaat noonu.
Mu ma defaat noonu, dégg ngeen ko.
Ñoo ko dégg.
Micro la yor, ma yor micro, noo ko déggandoo.
Kon kay jarutoon ngay ngay
Ah am na déet façon ba dafa def ci am ca boo xiirit nag ak yooyu maa ko mën.
Ca baxal yi.
Ak ca baxal ak kandang.
Luy kan nag moom?
Loolu maa ko mën.
Mais papa, ba tey dañuy gis seen biir géew bi, xaw ma comme ni nga ko waxee ñi ci raxlaam déet, mais ñi nga xam ne comme ñoo daan bàq wala ñoo daan yëkkati nit ñi, léegi ñooy dem ci géew yi di ruube, maanaam su ma àndul ak Ahmed damay ànd ak yow, ngay wax Ahmed yenn yi di koy ruube di may yëkkati.
Waaw, ku ko def doo géwél piir. Géwél piir day am péete waaye du far. Fekk ñaar ñu bokk toog, nga yëkkati kenn ka wax ko lu baax bàyyi ko, wala nga ànd ak moom, moo kee dañuy politique ay tendance la, nga ànd ak moom di ko garmbaasu. Géwél waru ko def.
Te bu ñuy dem da ngay xam ni gaa kee àndut ak man ab politicien la.
Waaw, Man la géwél piir waru ko def.
politicien la nga. Dañ ko fiy gis.
Soo ñëwee te ànd ak sa nit wax ko lu baax, bu keneen jógee wax ko lu baax, wala nga fexe ba kama amal tendance ñu juboo. Man loolu waaw.
Boole leen. Ñu juboo.
Nga boole leen juboo, man mooy sama rôle. Man ci jubale rek laa dëkk. Te bu may jubalee lu ci bari bu sutee du ma ko fekkee. Loolu nag Géwél yi dem na ba ci xew yi, géwél yu jigéen ñi fekk nit di ak wu jëm ñu fexe ba ñu xeex ca biir géew ba.
Bari na.
Loolu géwél piir war a ko def. Diw sa wujja, yéen a bokk ndey, yéen a bokk jëkkër, xanaa war nañoo ndawlante, war nañoo ndeyalante ay doom. Waaye waroo wax baat bu tax ka ca des wujjam xam ne moo ko moom. Géwél piir waru ko def.
D'accord.
Ci wàllum jubale googu da ngay waxoon sànq ci sa biir wax que ci jubóole président Macky Sall ak Ablaye Wade dañ ci dox Yaatu, dox bu bari.
lu bari.
Nga wéetoon ci loolu. Waxaat nga sax ci say kàddu que ni fu président Macky Sall di waxee Ablaye Wade, ñun duñu ko fekk. Est-ce que loolu dafay dëggal li nit ñi di ruumalaat jamono ji nii ne Ablaye Wade ak président Macky Sall ñu ngi waxtaan ngir Karim Wade
Mais Ablaye Wade ak Macky Sall, lu tax ba duñu waxtaan? Ablaye Wade li mu defal Macky Sall kenn defalu ko Macky Sall. Li ko Macky Sall nangul nekk ko nangul bëriwul. Ndomba tànk bu Macky Sall yor, Ablaye Wade ko ko jox. Waaye directeur de campagne bu mu ko mës a def, Macky Sall gañeel ko. Mais lu tax duñu waxtaan? Macky Sall di waxtaan ak Abdou Diouf, tuddee ko jam ñaajo, am lu mu ko fa tuddee.
Ak li fi xew yëpp.
Ak li fi xew ak fi Ablaye Wade jaare moom.
Déet, ma ne Ma ne li fi xew yëpp laa muy waxtaan ak moom.
Pourquoi?
Li Macky Sall def Ablaye Wade yëpp.
Yëpp li mu ko def yëpp.
Wa mais waaw.
Def ko doomam.
Politique la.
Ak Xaste gi.
Politique la. Def na ko doo
dem ba ci sax ne ko dëmm nga.
Def na ko doomam, waaye wëru Macky Sall it waru ko wax. Loolu nag yow yaa ko wax, waaye man waxuma ko. Assumé, ñeme ko bu baax.
Bu baax a baax.
Non, président Ablaye
Voilà. Waaye man, waaw, moo ko wax, mais man du ma jaar ci terme boobu. Yeneen wuñ ma noonu. Man réewuma, du ma ko réew. Ku ñu yar laa. Moo tax am na kaddu yooyu du ma ko jëmale kilifa. Damay defar.
Sosuñ de.
Waaw, d'accord.
Ay kàddu yu nga xam ne kilifa moo ko
Mais sañ nga ko yow, waaye sañu ma ko man.
D'accord.
Man wax lu baax laa am ak lu ñaaw, bu ma ko jubee du ma ko wax, dama koy
Kon ñaawlu woon nga kàddu yooyu.
Maa jóg ni ko baal jàmbur. Ñëpp ko gis. Ah, du man maa jóg ni ko lu tax nga di ko wax nii, baal jàmbur mun ma ci biti. Yéen ah way.
Yegg ngeen foofu.
Ah.
Waaye sa waa jëm na mag nag.
Kon nga Ah déedéet, jëmul mag rek, jëmul mag, loolu yëdduma ko.
Te ma koo maamoo rek.
Do déedéet, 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 jëmul mag, doom da ko jege.
Wax nga dëgg.
Mag mu toll ne Ablaye Wade dem ba dee ni doo am doom, doo am doom. Yàlla jot ki réew mu am pouvoir, doomam nekk ci teraanga, su seetee doomam fekk ci situation bu nekkul, mën naa jànnaxe.
Dëgg la.
Da nga ko koy baal. Li am solo daal mooy.
Li nit ñi ruumalaat jamono ji nii ne ñu ngi waxtaan ñoom ñaar.
Mais moom laa la ni def mooy lu tax Mais moo war a Karim dafa war a ñibbisi.
ngir Karim Wade mën a ñëw. ci réew mi
Liggéeyul ci réew mi lu fi bañ a tege tànk.
Kon waxtaan boobu mu ngi am ci seen diggante.
Mais lu tax du am?
D'accord.
Am nga ci ay firnde yu wóor?
Mais aw ma ci firnde, dama ko yaakaar. Macky Sall war naa wax fu mu toll wax ak Ablaye Wade bàyyi ma. Doom ak bàyyi, bàyyi bi la jur sax da ngeen nekk ci biir kër réeroo bañ rek laa bañ a dëkk, waaye dañuy juboo. Waaye ab xeex rek yéen da ngeen see bëgg a dëkk, nit ñi dëkk ci. Duñu juboo, duñu waxtaan.
Sa yaram metti sax.
Yow père, am nga relation ak kujje politique yi?
Lool, fu ma leen fekk tudd leen.
Ku ci mel ni kan?
Sonko ak ñëpp. Sonko juróom-benni kër a dox suñu diggante. Ay doomam sama kër la ñu fo, samay doom di dem këram. Du ma ko wax lu ñaaw te xam na ni Macky laa àndal.
Ah, kon seen doom
Barki démb bi ma defee soog, kii nekk Guédiawaye.
Malick
Malick Gakou dafa ànd ak opposition bi ñëw seet si ma. Noonu laa war a tëddee. Du ma fekk kenn munta am ma xas opposition bi.
Sonko da ngeen am ay relation waxtaan ak yooyu wala?
Déedéet, amuñu ko, mais am nañu jullit la may jullit.
D'accord.
Sama dëkkandoo la te dëkkandoo am naq.
Dëgg la.
Nii muy dundeek Macky Sall ci biir réew mi, yow rafetlu nga ko?
Nii muy dundee ak Macky Sall ci biir réew mi, day wut Macky am, dafa bëgg te mën na nga am ba andi la.
Kenn du la dugal de.
De mu ne su ko doo ko jéggi ci réew.
Mais ŋàññi gi mu koy ŋàññi.
Ah mais ku bëgg a jël, ku bëgg a jël sa yëf ŋàññ la, waaye lam la jaral ba ko ŋàññ, yow mi ko téye dana la jaral lu ko raw.
Da nga ca ngoy.
Ba doo ko ba.
Gën a dëgër.
Da nga ca ngoy.
Waaw.
Kon da ngaa bëgg a nangu li ñenn ñi jàpp ne Sonko li muy ne ci ay jafe-jafe wala yenn yi koy yor yëpp Macky Sall moo ko teg.
Déedéet.
Valider loolu.
Macky Sall tegu ko yëpp tegu Waaw, mais complot la ñu jiiñ.
Jiiñ na ko complot de, jiiñ na ko.
Li ma xam daal mooy.
Waaw, mais gisoo Day ut.
Sonko. Li ma xam daal mooy Sonko, Macky Sall.
Sonko.
Yàlla jox na ko pouvoir. Sonko day wut te amagul.
Waaw, mais mën na ko teg, mën nañ ko teg ci yar ak teggin comme ni nga ko waxee, day ut kii li mu yor moom la bëgg. Mais jàpp nga ni tey Sonko, tey mën nga wax ak moom ne ko doom, mën nga ut li nga xam ne sa baay yor na ko, waaye nga def ko ci
anam bu rafet.
Déet.
Mu ngi lay seetaan, ñoom ñaar ñëpp a ngi lay seetaan, mën nga wax ak
Atte bala nga koy def, da ngay bàyyi ba ñu dal.
Non, moom li mu la bëgg.
Cong cong da ngeen a xamul làmb. Cong.
Waxuma nga àtte de, dama ne.
Boo ko doon xelal ci gàttal, loo koy xelal?
Li bu ma ko doon xelal ci gàttal, li ma koy xelal mooy muñ ak dal. Kuy wut dégg lu ne.
Kon daal
tey boobu ngay xelal ñëpp.
Waaw, ki yor réew mi, li ma koy xelal mooy muñ ak dal. Ku yorum réew dégg lépp.
Kon moom kun dalul, kon Sonko kon dafa des a dal.
Yaa ko wax de, waxuma ko.
Non, déet.
Xaw ma ñàkk dalam.
Non, laaj la laaj.
Déedéet, man li ma gis ci moom, ñàkk dal nekku ca.
D'accord, dégg nga li ñu koy tuumal.
Daa bëgg ah la ña koy tuumaal nag, nañ ko ko tuumaal, man tuumaalu ma ko. Ndax ku ne ci réew mi am ndey ak baay ak doom ak jabar, doo nangu ñu teg la leen li.
Ndax man nga gëm ne bés dina ñëw Ousmane Sonko ak Macky Sall toog ci taabal di waxtaan?
Am naa ci yaakaar. Luy war toog nañu waxtaan di bi ko fi bi amee. Bi Sonko defal ndànk, ah déet.
Ba xaaral xaaral.
Bi Sonko dem Palestine.
Seen na ko kay.
La ñu wax fi xam nga ko.
Déedéet.
Dafa dugg rek ñu coupé.
Nee na de bu 2024 buy tàggatoo Macky Sall, muy mu koy abal pale bi la ñuy gisante waate te.
Mën naa ne, waaye lay amal Yàllaa ko xam de.
Dëgg la.
Pale ba.
Lu wér nga wax.
Buur Yàlla fal ko, Yàllaay fal. Xanaa xamoon chef d'état guddi gi muy judd ci réew, benn liir du ci juddu. Moom la koy juddu. Moo tax état du jàmm. Palu Yàlla la. La fay am 2011, ban date nga wax?
2024.
La fay am Yàlla képp ko xam.
D'accord.
Nañ ko
Li fi xewoon mars bi, yow ban ay yan tànk jéego nga si?
Ay coow nag yàgg na am ci réew, xeex ak xuloo ak yuuxu ak taal yàgg na fi am, waaye ci dal rek lay mujj. Yàlla lay dal.
Yow ndax da nga si def ay jéego?
Yu bari, waxtaan ak xale yi, waxtaan ak ñëpp, waxtaan ak président, wax ak ñëpp, ñëpp dal, joxante loxo, bokk ndey ak bàyyi. Sénégal dafa am lu fi dugg noonu, kenn waru koo taal.
Est-ce que c'était pas le moment nga dem ci kujje gi waxtaan ak ñoom?
Ah déet, la may defal kujje gi nag, kujje gi laa koy defal, du ma toog fii di ko wax.
Mais maanaam booy dox ay tànki jàmm. Si
Tànki jàmm ku koy dox doo ko wax ci télé, doo ko wax ci rajo.
D'accord.
Maanaam daal def nga ci lu rëy.
Ah, maa ngi def de.
Donte ne xam naa du la neex, waaye maanaam tey jii 2024 bu Macky Sall Yàlla defoon comme ni nga ne pal. Yàllaa koy joxe, Yàlla pal Sonko, da nga dem ci Sonko di ko jottali.
Mais 2024 Macky du bokk sax.
comme ni Du bokk, waaw, moom sax du bokk ci candidat.
Moo leen ko wax.
Ah, moo ko waxoon de.
Ah dem leen laaj ko loolu bu leen ma ko laaj.
D'accord, même bu fekkee bokk na sax léegi.
Dem leen de.
D'accord, même bu fekkee sax bokk na.
Ah, dem leen laaj ko.
Question boobu Pape Père du si tontu de.
Léegi bu
Déet déet.
Ne si.
Ma ni da ngeen di dem laajal ko seen bopp.
D'accord, léegi même bu fekkee bokk na sax tey ji Yàlla def amul ndam, maanaam Sonko am ndam, ndax pare nga pour comme ni ngay liggéeyee nii ak Macky Sall?
Waaw, bu Yàlla defee mu am ndam nag, da nga naan bu Yàlla defee Sonko am ndam.
Waaw.
Macky Sall amul ndam, wala ma Sonko, Macky Sall am ndam, Sonko amul ndam, da ngay tëkkale yaar yooyu, bul indi lenn ndam rek joxe ko.
Léegi.
Yow lenn ndam rek ngay wax ay dara.
D'accord.
Question bi ci benn bi la.
Yow daal lenn ndam nga bëgg rek fu mu dem.
Léegi yow instant bi kay, yow kay instant bi toll Am nga ndamu Macky Sall ba pare, yaa ngi Macky Sall, yéen a ngi ànd.
ndamu Macky de.
Xam naa ne bu
Mais bu
Waaw, déggoo li ma la wax.
Ngeen ànd, xam naa
Déggoo li ma la wax. Dama la ni ndam booy gam-gamle, indil ñaari ndam, ku ne yéene ko ndam.
D'accord, léegi.
Waaye wax leen ndam rek bàyyi la.
Ah, benn ndam kese mën a am nag, benn ndam kese mën a am ci élection présidentielle nag.
Yàllaa ko xam ne xamoo ko yow.
Waaw, dama ne léegi damay.
Déedéet, ay dara noppil doom.
Waaw, bu fekkee léegi ndamu Sonko la, ndam li bu fekkee ndam li ndamu Sonko la.
Bu dee moom mu Yàlla na ko jig.
Ndax di nga
Doo ànd ak
Bu dee ndamal Macky Sall Yàlla na ko jig. Déet, man du ma ne du ma ànd ak kenn. Ah déet, loolu du sama rôle.
Waaw, loolu laa lay wax nag.
Ah, man nekk ci réew mi di wax lu baax, di def lu baax, nit am ndam ma di ko xañ te du ma Yàlla.
Kon da nga dem di ko yoral ko kaddu di ko jokkal jot.
Bu ma wax loo ma wax, bu ma def loo ma def, bu keneen ñëwee ma wax loo ma wax, bu ma continuer continuer Yàlla.
Ah, d'accord.
De man du ma xeex kenn de.
Loolu lu wér la.
Na la leer.
Waaw, léegi sama laaj man mooy ci xew-xew yi nga xam ne amoon na fi ci mois de mars bi, comme li nga wax, ñi nga waroon a wax ak wax nga ak ñoom, mais le président de la République en tant que tel, jotoon nga ci waxtaan ak moom?
Déedéet, jotuñu cee waxtaan.
Lu tax?
Waaye xam naa.
Lu toll noonu xew ci réew mi, yow nga mën a dox tànku jàmm, waxoo ci loolu ak moom.
La ma cay wax ak moom du ma la ko wax yow.
Non, man Waaw, man waxuma nga wax ma ko.
Waxoon naa la ni la. Waaw, Déedéet, waxoon naa la ni la boo duggee ci boobu siisee du ma nangu. La may wax ak président du ma toog fii di ko wax.
Non, ci ban toogaay la tooge woon ci jamono woon
Ba toogaay bu toogaay bu ba jaaxle, da ngay dem ca moom laaj ko ba xam jaaxle na am déet. Jaaxle borom a koy xam, man du ma ko xam.
D'accord, léegi wax nga fi léegi si sa accident bi, sa cicatrice bi nii, nga ne lan moo tax ba léegi mënoo koo maasale?
Ay Yàlla ma ko teg.
Waaw, d'accord.
Yàlla teg ma cicatrice bu toll nii, lu baax lu ne xew ca directeur mi ngi nii sax war maa daam ma di ci wax dara loo bëgg.
Kon daan dampagul.
Damp gu ma dara.
Balaa muy génn.
Kon maanaam système la pour kii.
Du benn système, Yàlla système léegi ku koy
Dama doon dégg ci benn émission nga ne le président waxoon na la nañ ko defaraat ba.
Waaw, bu ñu ko defaraatee, waaye géwél day am mandarga. Dama ànd ak moom ci toolu xare.
Waaw.
Daanu ci dëkkam. Du ma ko maasale.
Est-ce que président jox la
Géwélu jëkkee dañ daan jam-jam. Léegi sama maam dafa amoon léegi ay jalam la moo ne woon ci tànk yi, su musee lekk ñam bu tàng dafay wattax loxoom ni mbete saambe, ndax lu mitti lu ko dal saambe loolaa ma dal.
Est-ce que Macky Sall jox la woon ay millions pour nga defar ko?
Macky nag li ma jox doom bari na, mënumaa toog di ko lim, damay bañ cat ko, damay bañ ku ma catu wala gone gu ma kar.
Di lay limal say bien.
Waaw.
Hôpital bi pare na wala?
Yàgg na.
Poste de santé bi.
Ma nga peex.
Ah, macha Allah, d'accord.
Man li ma bëggoon a wax, ñi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla naroon nañ fee créer ay accident ngir am li nga am, ñooñu doo leen conseil balaa ñoo rey seen bopp?
Ah, ku ci ku ci Accident nag ku ko créé da nga xam ne bokkul de. Accident kuy xar ku bëgg a dee rek bàyyi kuy xaru moo koy créé.
Déet, yow accident bi kat ku sañoon accidenté.
Waaw, waaye ko sañoon ko accidenté woon mën naa bañ a mel ne man. Waaw.
Mais luy wuute gi.
Bi la loolu dalee, président jiital la, nga jékki saa rek dégg tel, sa xel ci lan la dem?
Déedéet.
Dégg naa ak ngaa ragal di.
Àdduna dee ñëpp ko ragal.
Ah père, dégg naa da nga cee raw de.
Yaa raw ñëpp de.
Naan woo leen ma Macky Sall.
Te mag ñoo ma mag ña la meññ di say maam gisatoo ci kenn. Jar na ragal dee. Boo xooloon na sa baay baaxee bu fi nekkee, bu fekkee dundatu.
Mais boo ñu doon dellu si.
Waaw, na sa baay baaxee na nga ko bëggee woon gisatoo ko, jar na ragal dee de.
D'accord, léegi papa nga tontu ci sama laaj.
Naan woon leen ma Macky Sall.
Waaw.
Déedéet.
Ban?
Géwél pire du saalit.
Wala
Parce que ah métit wu ma dal ba may saalit amul.
Mais papa nga toog ci oto gisuloo muy ñëw.
Moom yëgul dara.
Waaw, déedéet, accident nag Yàllaa ko indi.
Comment ça s'est passé?
Bi mu ne tël sëñ Abdou Khadre rek laa tudd.
Réaction boobu nga am.
Cheikh Abdou, xam naa liy xew. Xam naa.
Xalaatoo ni maanaam tey dee ñëw na?
Déedéet, dee kenn du ko xalaat doom. Mag waaja ba mu feebaree doom borom kër ba doom yi ñëw, ku ñëw ni ko papa dara du la jot. Bi la ngeen wér ak jàmm mu naa doom Yàlla ngeen ma yey.
Kon da nga ne xam nga li doon dal, ça veut dire yow njottoon nga ni loolu mën na la dal ci yoon bi. Parce que
De fu ma ko jotee accident kuy ko jot.
Ah, yaa ne xam yaa ne léegi xam xamoon.
Kenn du ko jot.
Non, bi ma daanoo laa ni xam naa liy xew.
Xam na dina jógaat.
Bi daanu bi amee léegi xam naa liy xew.
Ah d'accord.
Yow nga ne Mais wax na la ko
Circonstance yi.
Ay circonstance nag ku ne ciy toll.
Non, maanaam lan
Yéen ñii bis bu ne nit toll ci circonstance da ngeen ko waxul.
Lan nga rappelé wu?
Dafa leer de.
Ah, laa ilaha illallah.
Wér na complètement léegi.
Passé na wér.
Ah.
Ah, accident bi ñu def ay milliards du wér.
Ah, te ba léegi jeexagut. Gaa ñaa ngi joxe.
Ñu ngi joxe.
Accident bi.
Waaw wow.
Waaye accident bi yoo gën a bëri bay.
Ah, moo tax yàlla wërsëg ci njoñ lay jógee, wërsëg fu ne lay jógee.
Dégg naa hôpital bi maanaam da nga bëggoon ñu jox la xaalis bi nga téye ko.
Waaw, président dama ko waxoon ni ko daal mun ma daa tabaxal ma ñëw defar sama dewi indil ko. Xam nga nag sama waaye dafa may mbokki mu ree ni ma peex sa xaalis bii, ah lii sax tuut na, yokk ko. Ma dem yokk ko. Ñëw nag ni ko daal xaalis bi laay jël si booba nag bàyyi naa ñaari saak sama oto.
Pour jël sa xaalis.
Mu ree xool def yi ni ma daal c'est dommage, affaire ba ma nga trésor kër. Ma ne ko ban trésor yow président, man entrepreneur la, am naa ñuy tabax. Mun ma peex xaalis bi dafa mel ni daal ay caabi lañ lay jox waaye doo ko gis. Man ko loolu nag da ma ko war na teel a wax.
Te indaale nga saak.
Sa yaakaar tasoon na nag.
Te indaale nga saak.
Waaw, ah waaye nag.
Kon da ngaa
Mais père géwél nag wax dëgg Yàlla boo koy tabaxal lu Trésor.
Waaw. Waaye nee mu ko def nag. Wax na dëgg.
Ndax su la ko joxoon doo ko def ne.
Ba ñuy tukki daañu ko wax samay sët. Bi fi seen maam defee hôpital bi. Ko ca faju Yàlla dana ma jox ci yiw wa.
Ay dëgg.
Topp naa ko fu mu taxaw rek ma ne ko hôpital rek. Yépp ma ne ko président mbay peex rek lañ may wax, man lu ma am peex laa koy def. Mun ma danaa la tabaxal, dëgg la ci yow. Jël téléphone am woo Ablaye Diouf Sarr lu ko Ablaye peex nañu ko defaral mun taxaar big si nañ ko defaral léegi parce que lii muy wax dëgg la ci moom. Waxuma may ma nangam ma yóbbu lu mu defal tund wala ma wax. Kon kii mat naa jàppale, dama koy jàppale ah.
Tabaxal ko. Abdoulaye Diouf Sarr def ko. Maa ngi koy nuyu di ko sant.
Problème bi daal mooy liñ la joxul koppar yi liquide.
Waaw, bu amoon nag sa la doon gën.
Est-ce que da nga ko
Ndax wut naa juróomi entrepreneur yooyu, ku ne wax na ma ak yow, di xool ku ci gën a yomb rek.
Yow defoon nga appel d'offre, yow da ko jaarale ci yoon sax.
Waay waay, moom man li ma dal yow tam mat di tey entrepreneur bu dee ma wax ak yow ne nangam laa koy mën, toog nag di xaar.
Non, vrai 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 njiit nga, parce que yow def nga appel d'offre, ut ay entrepreneur yu wuute.
Waaw.
Xool ba ca gën a yomb.
Xool ba ca gën a yomb.
Ah, président man na laa jox koppar yi.
Mais Mohamed, da ngay ràññee la mu wax aussi, defoon na appel d'offre ak yooyu, mais la ko président wax.
Waaw.
Ne ko ne ko non, mais surtout ne ko waxalul boppam.
Xaalis bi trésor
Waaw.
Askan Tundam la.
Tundam la wax. Parce que mënoon na ma ñaan. Parce que moom dafa ma war a ñaan ma may ko. Mais ñaanuma. Président, sama dëkk hôpital rek. Loolu daal buur na sama nopp yi. Kon nag dama ko koy defal.
D'accord.
Mu doon nag loo xam ne du ñu bett, bettuñu ci moom mi.
Waaw.
Ndax ñu yàgg ko gis mu taxaw di wax intérêt général, tey defar rek dëkk ci.
Wallaay.
Waaw, moo tax moom ku ko gis rek sopp ko. Bokk na ci ñi nga xam ne ci réew mi, ku dajeek ñoom rek, ku dajeek si Ablaye Mbaye Peex rek bëgg na la. Ñëpp a xam peex te xamuñu peex.
Mais Dàmpagoo ko de.
Mais waaw, loolu kay moom wax na leen li ci ne.
Loolu moom doom bu ci dugg mu yàqu.
Bul ko kar, Seyda, bul ko kar.
Mais.